Mbokk internet yu Impro, am nañu mbégte jàkkaarwaat ak yéen. Ñu koy defee saa su ne rek, bu actualité amee ñu seet ñenn ñi nga xam ne ay kilifa lan waaye di ay boroomi kàddu, ñu seeti leen waxtaan ak ñoom actualité réew mi. Tey nag ñu dugg fi nga xam ne moom mooy Pikine. Pikine nag boo fi duggee, yaakaar naa ni fi nga war a jaar rek moom mooy seeti ku ci mel ni Abdou Aziz Ndiaye, géwél bu civilisé. Moo tax tey daal Impro doxantu seet si ko, bett ko nag, bett moo xam ne bettum xéewal la, ngir waxtaan ak moom ci actualité. Abdou Aziz, nuyu naa la.
Maa ngi lay ziar bu baax Fadel, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm, waaye di la ziar ndax barki démb nga ziare ji Seydina Mohamed. Te boo fa demee demal nga fa géwél yëpp, ndax nag as gor bu teralee benn nawle teral na ñëpp. Te yow milieu bi nga nekk muy média yàqoo ko. Li ko la ko may nag mooy sa personnalité, li la ko may mooy sa ngor. Yow demagoo màkk sax, ñaata nit ñoo feebar tëdd, sa taxawaay am ci nga bàyyi njaboot bàyyi lépp ngir mu wér. Kon bu la Yàlla fayee sa xol, màkk sax di nga fa am kër. Maa ngi lay ziar, maa ngi lay jox sa wàccuwaay, waaye di nuyu nag mbokki MPROD TV, di nuyu suma nijaay Madun. Suma nijaay la ndax sama nijaay ji bi fay moo ñu boole. Te ba ma jàppee ba tey bàyyiwuma. Waaye ci biir nijaay gi nag dafa am la neen lu ci rax.
Loolu lu mu doon?
Nijaay gi dafa dellusiwaat, mu mel ni maay nijaayam ndax sama goro la.
Bul bi daa tourné.
Bul bi daa tourné, moo tax mbokk rek. Waaye nag moom bul bi daa tourné waat ndax maamam Buur Sine Coumba Ndoffène moo seddaloon Serigne Touba. Te seedewudul fay la. Kon moom sunu sëriñ la, sunu sang la, dañ koy delloowaat lépp. Moo tax MPROD TV daal defe naa ne daal képp ku koy seetaan di nga ci gis sa bopp.
Jërëjëf, képp ko seetaan di nga ci gis sa bopp. Abdou Aziz, tey ñu war a waxtaan ci ponk yu bari, mais dafa am bu ma koy jukkee boo xam ne yaakaar naa ni jaxasoo na réew mi, actualité la, te yaakaar naa ni réew mi jaxasoo na ci lu bari, mooy taxawaayu géwal ci société. Abdou Aziz, léegi xàmmeetoo géwal ak ñaankat. Bu dëj amee sax, ñenn ci ñi nga xam ne jàppe nañ ay géwal leen di dàqi ñenn ci autorité yi, ñu yàgg koo jooy fu ne, dem ba ñun ñi nga xam ne ñoo yor micro di liggéey dootoo am accès ci ñi nga xam ne ñoo ñëw jaal si. Dëj am na léegi nit ñi ñemeetunoo jaale ji ngir ña lay dàqe, ñu bari di leen jiiñ géwal. Taxawaayu géwal société bi lan la war a doon?
Ñi ngi ñaanal sunu baay Gaston, Yàlla na xippee àjjana. Ku mënoon a teral géwal. Waaye bi mu génnee àdduna géwal yaa ko yàq.
Ci naka?
Ci waayaan wu ñaaw. Dafa ay kilifa. Waaye nag dafa am benn wax bu may wax chaque jour. Ñaankat yi dafa bari façon, géwal gën ci siiw. Waaw. Ñaankat yi am na ñeeño, am na lawbe, am na géwal.
Am na sax ay géer.
Waaw, géer ñi dinaa ci ñëw, am ay géer yu jël sunu mbubb sol. Waaye su coow li amee rek, géwél bi la ñuy adressé, moom moo ci gën a siiw, moo Moo weex dunk.
weex donc.
Am na ñoo xam ne seeni téléphone la ñuy yor, waaye bala ñoo ñëw sax dañ lay woo. Ne la man de bu ma ñëwee dinaa jël lii ak lii ak lii, waaye na Wave bi ñëw wala Orange Money bi wala nangam. Léegi géwél yi sañatunoo def seen baaxu maam, dañ leen ciy xas. Ñiy toppee ci tudd yi, di toppee ci ngénte yi léegi ak di toppee ci dëj yi, duñu ay géwél.
Ñooñu ay lan la?
Ay géer la ñu set wicc.
Ñaan ba yàqu.
Ñaan ba yàqu, bàyyi seen baaxu maam. Am ci géer, géer nag fa mu newoon ba léegi ma nga fa. Géer gu baax fa mu newoon ba léegi ma nga fa. Man de Thierno Ndom Ba lam tooro buuru Gédé du ma ko ñaan.
Déedéet.
Xam na li war ci man. Babacar Diop, borom école privée Seydou Nourou Tall, du ma ko ñaan.
Déedéet.
Sama directeur, sama yaay, sama xarit, chéri El Hadj Ndiaye, du ma ko ñaan. Marème Ndiaye Torodo, du ma ko ñaan.
Xaadim Ndiaye. Xaadim Diagne.
Xaadim Diagne mu Cheikh Yacine Doucouré du ma ko ñaan. Ab géwél boo ko yoree, boo ko bëggee sagal doo xaar mu ñaan la.
Déedéet.
Ay kàddoom boo ko bu waree nag la mu meloon, bu la neexee nga bañ koo may. Ajaratu Marème Mbodj barak bi du ma ko ñaan. Dafa am ay nit ñoo xam ne dañu lay xool xam ne war nañ laa teral, ñu teral la. Te nag teraanga yow mi ni koy defal sa géer gi tamit jombul nga ko koy defal. Olof dafa waral di wax naan loxoy Kajoor day weesaloo. Du question da ngay yëkkati xaalis jox sa géwal sa géer wala da nga koy defal, mais sa géer war naa mën a xewle sax nga jënd mbuusum ndox yóbbu fa.
Waaye yori lex rek. Waaye dama bëgg xamal àdduna ni nanu bàyyi deru géwël yi ñuy yàq.
Est-ce que du ñenn ci géwél yi ñoo yàq seen der?
Waa xam nga tey jii dafa am ñaari façon géwël yi am. Am na géwël boo xam ne bu ñëwee ci mbooloo bu ñibbee ñu ne ci mbay. Am géwël boo xam ne bu nee dama ni bu ñëwee ci mbooloo bu fa gëjee as tuut bu ñëwee rek dem ñu ne lu tax mu dem. Ñun de tàggun suñu bopp. Njaay misaan sama maama doon wuree dërëm Cheikh Ibrahima Diop dal jàmmay sama maam.
La ilaha illallah.
Fu ma dem dana ma faa woo.
Yàgg man.
Boo ma fa woowul man naa am ak yow kóllëre gunge la fa. Waaye bu ma demee de dinaa xam ni ma tooge ak na may defee. Ndax léegi yóbbu suñuy wax daa yomb te kay yóbbu suñuy wax géer la. Te nag xàmmeetunu lawbe bi, xàmmeetunu ñeeño bi, xàmmeetunu géwël bi. Ka fa def rek ba def lu mu warta def
Ñu sof ko géwél.
ñu sëf ko géwël. Moo tax ma xam sama bopp. Fadel, sama kër gii gëj naa ko génn. Waaw, parce que xamul tax danoo toll ci jamono joo xam ne bu ñu demee ba ni ñu dénk réew mi di attu géwël war ngaa xam li nga doon.
Bu ñu demee ba ñu dénk réew mi di attu géwél war nga xam li ma doon. Benn béréfil bu ndaw la rek bu ñu doon ubbee, parce que li ñu war a wax bari na, ndax Abdou Aziz nag daa dëgmal bis boo xam ne xawma kan, waaye képp ku dëkk Pikine bi nga gisee bërki démb jàkkaarloo Boy Niang ak Reug Reug bii ne la woowu, parce que état bi ma gis Reug Reug yor ko saxal ci nopp Boy Niang ni maa la mën, lii mënumaa jàngal, lii dama lay duma, dama lay daan di ko baamtu. Ah, Abdou Aziz war ngeen a jóg de.
Bala Koddu Maane mbaa yirim
Mooy sa xarit mi ci njob.
mooy sa xarit mi ci njob ma daawlu ngéwël. Addi yaag wayaan lu mu ci lekk mu rees.
Loolu lépp daanu Reug Reug de.
Mbër yi mooy seen sëriñ te mooy seen buur.
Foo teg loolu?
La ilaha illallah.
Maamam Cheikh Yirim
Mooy kan?
bala Koddu Maane mbaay.
Ah
Doomi dégol ji. Xale bi nga xam ni bi jom jotee la am jom. Ñu ni ko lu tax nga am jom? Mu ni leen damaa fekke loo xam ni damay bëgg mu jëm kanam.
mooy lan?
Jënd kër jot mu jënd.
Fii ci cité pépinière.
Cité pop non, waxuma la cité pépinière, foofu la ñu xam.
Ah bon?
Daa doon jom. Sàmbi la bàyyi ba dëkk.
Ay dëkk
Daa doon lu ngor. Yaay ja kees la dëkk. Muy sëtu Cheikh Yérim Ndumbaan. Alaaj Sàmm Ndukumaan jur ndayam. Cheikh Yérim jur ko.
ndeysaan.
Ndayam bu doon góor mooy doon Cheikh Yérim Ndumbaan.
La ilaha illallah.
Mbër moo am discipline nga ma laaj.
Li nga wax lépp na ko ëmb toog ci, waaye daanu xale bi caaro ñëwal.
Maa ngi ñëw. Saa yu ne bërët moo li bari na léegi te ku ne du ñëpp doonuñu lébu. Déggoo ma de.
Ah kay.
Te dañuy sànni mbaal am jën.
Moo li
Ma ne géej gi lébu yi rek duggunu fi.
moo kon lébu ñu war a def. Ah loolu de am na.
Waaw, kon moom moomul ndox mi. Maa ngi ñëw. Xale bi ma lay wax, képp kuy mbër jox na la cër. Bis bi nag bii nu jëm, naaguwunu ci, caaxaanuñu ci, tëkkuwunu ci kenn, waaye dañuy jëli lin moom.
La ilaha illallah.
Est-ce que yéen a ko moom? Est-ce que jëli li ngeen moom dana yomb ak xale caaro bi nga xam ne mooy champion du monde?
Mbele mbele coolo, waaye teg goo gis wax la. Coow ak jëf bokkul. Bu la Yàlla mayee sax léeg-léeg da ngay bañ a fëgg sa dënn nga réglé, nga teey.
Est-ce que du champion du monde bi?
Champion du monde bi noo ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, waaye ñun du suñu champion du monde.
Lu tax loolu xanaa bokk lañ ci monde bi?
Monde bi Pikine laneen la, mooy xolu àdduna, baneen monde la.
Ah bon?
Pikine gépp a jug, lu nu ñor lañ jëm, lu nu soxla lañ jëm, waaye nag jiital ci Yàlla ak yonent bi ak Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wax naa la fëgg nuñ ci suñu dënn, waaye ñun borom mbele mbele lañ mën a bëreel.
Waaye ci li ngeen jógee muy naqar goo xam ne yéen ko toogaale jëlaat xale bi nga xam tey jii daa ub làmb.
Naqar ku ne jóge na ci moom, bëri naa nit mu kaaw ko ci ay seconde teel mu daanu, te foogu ko woon.
La ilaha.
Naqar moom ku ne jaar na ci. Laajal Alburi, laajal Maba Jaxu, La jël nga la joor koroog ba nee ni jarbaatama ko wor. Ma ne defet yàgg na ci réew mi, waaye li bon mooy jël defet te defar waajo.
Abdou Aziz, yi may wax yëpp dëgg la, mais da ngeen a jël koo xam ne tàmbala sa bee la muy Reug Reug, nee na bu jàppee maa man, su xeexee maa man.
Waaw, loolu la foog. Dinañ ko duma, dinañ ko daan ci kattanu Yàlla. Bu xeexee nu duma ko, bu bëree nu wan ko lu ko kenn mas sa wan.
Moom Reug Reug.
Waaw.
Non, loolu moom loolu moom mën na ko.
Ñi dañoo bëgg a weer Reug Reug.
Reug Reug bi nga xam ne tey jii moo téye réew mi.
Laa ilaaha illallah.
Xanaa déggoo ma.
Champion du monde indaale ceinture am.
Waaye ceinture yooyu ceinture yi nasaraan la, bokkul ak ceinture yi suuf. Wala ko du maa ne bàyyi laa lay wax de. Yirim mooy sa xërëm ci njob ku mu neex xëy uude ba bas mii bas famille defal la der ñu def ci bopp ñu ne champion nga.
Ah, champion nag boobu bas defaru ko.
Yow bàyyi ma ay waxu samp.
Bas uude defaru champion.
Man soo ñëwee.
Muy wàcc aéroport bi la jaañ, réew mi yëpp daa yëngu, bas defarul boobu ceinture boobu.
Xam nga
Dama ko jëli, mu ne ma daa gàddu ceinture ki wër ak moom ba jeex, moo tax mu dem naani doom. Xam nga Cheikh Dieng mooy yéen a ngi ci commencé dugal ñi ci combat bi.
Xam nga bërki ama ba pare li gën a garaaw moom mooy dafa mel ne kuy tooñ. Yow jub comme mbaa di wëraale di diggu géejawaay ci ay dara la di def lu ne.
Ah, mais géejawaay nag koy moom ko.
Kon déggoo li ma la wax de, bu nu demee ba ca bis ba ci kattanu Yàlla di nga xam kan mooy Boy Niang, bis bu nu ñor.
Mais dafa am lu ma jaaxal mooy que ni Reug Reug ma gis benn genre sous-estimé bu muy sous-estimé Boy Niang. Jàpp ne Boy Niang mii comme Fadel, benn Fadel bu taxaw naan ko lii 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 c'est lii lii, incité ci loolu de ko dama lay duma, te mbër mës tax Boy Niang dama lay duma.
Waa xam nga koo fi ma ku fi ku ñu fi mas a wax rek, ku jàkkaarlu mos a jàkk boo seetloo ku mas a jàkkaarloog Boy Niang ne ko dama lay duma rek, Boy Niang duma na la.
Mais est-ce que yooyu gi benn la?
Bi gën a yomb. Déggoo li ma la wax waaye.
Ceinture la yor de.
Ceinture bi ni ko Bass Family di liggéeyee ndeysaan, noonu la ko naar ba ca Europe di liggéeyee. Der yi bokkul de, loolu nga bëgg a wax.
Non, kay yokk ba dara yow kay yaa.
Dama ni bu nu Yàlla defalee jàmm ci kattanu Yàlla, bu nu jàkkaarloog Reug Reug mu xam ne lépp dëgg la.
Man kay
Wax naa la du nu naagu, duñu ko wax lu ñaaw, ndax diggante Caaroy ak Pikine benn la. Lu ñaaw xaju fi.
Déedéet.
Amba non violence. Lamb ji yendu la, lamb ji yendu la. Nga war cee gis Reug Reug ñëw ak ni mu war a ñëwee, nga war cee gis Pikine ñëw ak ni mu war a ñëwee.
Xaadim Njaay koy indi.
Xaadim Njaay, waaw, Xaadim Njaay bu ko indee, xam nga tur woowu dama koy kii, waaye moom bu Reug Reug muusoon sax du ko indi.
Lu tax?
Boo jeexalee da ngay yori sa kurus.
Yaa ngi attaqué ku bëgg.
Déggoo ma la, boo jeexalee ma ni da ngay wër jël sa
Waaw. Reug Reug di jarbaatam tey mu téye ko en main ne ko li di sama carrière yow laa koy ànd ak ba mu jeex, nga naan téye kurus.
Da ngay téye sa kurus ñaan, xam ne doom yi yaa leen bokk.
Non, gën a jege gën a yey. Tey Eumeu Sène tey moo war a ëmb Boy Niang indi ko, kon kee war naa ëmb kii indi ko, noonu dong la.
Man daal Xaadim tur wi.
D'accord, kon du ma ci hésité tax, mais muy bis boo xam ne nag Abdou Aziz, tey Gaston Production woonu ca, muy bis bu ñëpp di waaj. Mais li ma ci waxaat mooy que ni dama fa tombeek Boy Niang jël ci Reug Reug ci moment yoo xam ne dafa nekk crise, dafa toll Pikine, dafa toll ci crise. Eumeu Sène daanu, Ama Baldé daanu, Boy Niang daanu, ñoom ñëpp tey ñu war a jógaat, ñu ne combat bi moo war a yëkkatiwaat Pikine.
Xam nga combat bi muy combat du Boy Niang rek moo war a bëre. Eumeu Sène war na bëre, Ama war na bëre, mais bu Boy Niang moo taxaw nii. Gis nga Pikine dafa doon benn dëkk boo xam ni kenn mënu koo xar ñaar. Li fi daje bari. Tali bii ma dendal muy Icotaf,
La ilaha illallah.
kër Serigne Mansour a ngi nii, ñu tuddee ko Serigne Babacar Sy.
Ab dëkk la.
Tali bi ci topp kër Serigne Mbacke Pikine, kër Serigne Touba, ñu tuddee ko Serigne Touba. Tali bu mag ñu tuddee ko Cheikh na Cheikh Sadbou. Ridis.
Ñu tudd ko Maam Limaamu Laay. Kër Cheikh Omar Fouti Tall nekk fii ci boori kër Serigne Touba. Kër Alaaji Seydou Nourou Tall nekk fii ci Icotaf. Li mu ëmb boole ko dafa bari, lu ñaaw xaju fi. Na leen seen mag ëmb te yàgg na leen ëmb. Xale yi tamit ñoom it déggal seen mag.
Waa xale itam il faut que ñu neex a boot.
Waaw, moom laa lay wax, mais nag boo bëggee boot xale, da ngay defee noo xam ne bu xale bi ñëwee gis ko ci yow. Mag def day def yëfi mag. Bu ko defee xale bi bu ñëwee day neex a boot. Mais xale bi nga xam ne du neex a boot, am na nu muy gisee nga defee yëfi xale, boo ko bëggee boot day bañ. Pikine musul xàjjali ko. Da di nag ku am sa kër nga yóbbu. Waaye nag ni bëree ëmboo, il faut que ñu am kilifa. Sunu pap baay Papa Diop, Yàlla na fi yàgg te wér, Yàlla defal ko jàmm.
Jéeri Boston.
Yàgg na leen wax booloo leen. Pala Diop, ñooñu laay ñaan ak dégol, ñooñu laay ñaan ak magu Pikine yi ñu woo seeni doom waxtaan ak ñoom. Yàgg nañ leen a woo nag. Waaw.
Xale yi wuy siwul.
Xale yaa ngi wuy si, mais dañoo war a dégg mag ñi, parce que man nag mën naa séq ak ñoom jàmm, séq ak ñoom lépp, waaye li may dépassé wu maa ko xam. Te ñun géwël yi dañuy def lu baax. Combat day ñëw ñu taxaw la, open press ñëw ñu taxaw la, lépp ñu taxaw la, te après léeg-léeg ñu dégg ci loo xam ne du ñu neex.
Waaw.
Te dañ koy muñaale, dañ respecté géwël yi, rawatina communicateurs yi. Man de, man Abdou Aziz moom, fu ma ci jëm boo ma joxul sama cër ma toog. Lu leer laa lay wax, ku mu ci man di doon Pikine nag, cër bu ma la mën a jox day fekk nga jox ma cër boobu, ma jox la ko.
D'accord, tey du ma xóotalaat, xam naa li nga wax ci combat bi lépp, damay bàyyi ba nu gën a jege si waat ma yootaat la, ndax xam naa ne lu bari leen ci war a wax bari na. Waaye nga génn bés, Abdou Aziz, ñi nga toll ci Pikine, nga génn bés boo xam ne tey ñëpp ngi doon xaar le monde entier, rawatina waa Pikine, particulièrement nag mbëru Pikine yi, ñu nemmee ko ci kenn rek. Sa diggante ak mbëri lan la?
Jàmm rek, dinaa maslaa ak ñëpp, waaye Boy Niang rek moo may tax a ñëw. Liñ naan kii mu sati di maanaam suba ñu ne dañuy dugg, ma ñu xëy gisaat ma. Waaw.
Lu tax loolu?
Parce que moo ma yëg.
Waaw, bu ñaa fi ñëw.
Dinaa séq ak ñëpp jàmm, mën naa leen demal, waaye ni may demale Boy Niang du ma ko ci demale ci kenn. Loolu moom sama baat ni poto. Dinaa séq ak ñoom jàmm, waaye Boy Niang fi mu ma teg kenn teguma fa. Waaw.
Parce que doon gis sa xew bi li muy rëy rëy, mel ni Boy Niang leen fi gis. Ana ñeneen?
Ak ñoom demal naa leen naaju tàng wu ne.
Est-ce que ñoom yëkkati ko seen téléphone wax leen ko ñoom?
Dama ne ñoom ñépp ko dégg.
Loo dégg ak yëgal bokkul de.
Déggoo li ma la wax? Dama lay mën a jot, su ma la jotul jot ki nga xam ne foo toll yaa ngi jotanteeg moom.
Loolu am na.
Fii Abdou Aziz a ngi ngénte géwél bu sulusé def poster sànni ko di communiquer, mënoo koo ñàkk bañ a yëg. Ma toog 2S wax ko, ñépp a ko yëg. Xanaa bañ a ñëw, duma ci sikk kenn nag, ndax ku ne di nga am bis. Bu ma la ca cofee nag bu ma sikk. Wax day leer de, waaye du tee mën naa laa ñëwul, waaye bu ma la ca cofee bu ma sikk. Du pànk du dara, waaye Boy Niang daal bala ko du maa ne mbaa yirim may sa xëri mi ci njob, boo gëstoo gis ma, booy dem gis ma.
Li nga représenté ci Pikine, ma jàpp ne sax yow même ku dul mbër, képp ku porte drapeau Pikine rek war na jàpp ne Abdou Aziz moom bis nga guddil nga leen, bëccëgal nga leen, ndax lii du indi benn ak tayel ci waa Pikine, ah ak leen baatal mbër.
Man daal laa man na Abdou Aziz sikkuma benn mbër, waaye Boy Niang ni ma def dinaa ko ko def. Ma tegal la ci ba sagar xeeñ.
Foofu ngay xeeñ.
Waaw, mi ngi noonu.
Li des nag moom la may wàcce sama kàddu nag mooy réew mi yëngu. Foo
Di leen ñaanal nag mbër yëpp jàmm. Waaye fi ma Boy Niang teg, ku ma fa teg ma teg la fa.
Jërëjëf, d'accord. Fi may wàcc sama kàddu nag mooy fond Covid bi. Ndekete réew maa ngi toj. Bi Covid bi duggee dañoo jël fond jox communicateurs yi. Ñuy séddale. Te communicateurs yi mënoo ko wax génn ci Abdou Aziz. Ndax jotoon nga?
Waaw, man day wax dëgg Yàlla jotuma ci.
100 000 100 000 yi dégg jotoo.
Jotuma ci dara. Ñi ko jot ñoom la. Di ñaanal sunu papa Abdou Aziz ma ci dégg, Yàlla defal ko jàmm, ñu may ko jàmm. Ab géwël dañ ko war a defal jàmm. Manoo boo xewlee géwël bi communiqué la, moo bëgg a am problème, ñëpp bëgg a taxawe ne ku nu tëj tey wala ñu def ñu dara tey, suba di ñu soxla de.
Mais est-ce que loolooy wax ji?
Dama ni.
Ku nu tëj tey, non, loolu wax ji d'accord.
Xam nga waa loo d'accord yow.
Waxuñu ñu tëj kenn, waxuñu ñu jàpp kenn, mais dañ ni fond Covid la. Ñu jël ko jox ko pour askan Am na droit ne la jox na preuve yi tax nga wan ne ni joxe nga ko.
Xam nga loolu. Xam nga loolu lu tax du ma ci bëgg a sori. Mosuma ci. Loo mos ngay mën a sori.
Mais pourtant communicateur yi nga.
Waaw, may lekkuma.
Dan laa woowul.
Man daal woowuñu ma, gisuma dara.
Laaju la sa carte d'identité.
Laaju ñu ma sama carte d'identité. Wax dëgg Yàlla moo tax loo bugguma cee wax. Parce que nag sama yoon new ci. Su ma ci mosoon nag wala ñu mosal ma ci ma man cee wax. Waaye daal bu ma sañoon ñu jàll foofu daal, foofu daal bëggatuma cee wax.
Daa sensible daal.
Non, du question sensible de, waaye ki lekk mooy tiit.
Non, taxul ñu ngay maanaam bu fekkee dañ ci tudd communicateur yi te communicateur yi mun la cee génne, moo tax ñu laaj la parce que am na ñenn ñu ne jox, am na ñenn ñu ne joxul.
Waaw, man moom joxuñu ma, xawma ci dara, sama yoon newu ci.
Waaw, dañ tabaski ren bi géwél yaa ngi commencé.
Ñu jub ci tabaski nag, li nga xam ne nag tabaski daaw ak tabaski ren dina am tuuti wuute, donte daaw sax fi la fekk état bu bees bi.
Xoolal.
Non, dama lay déglu ma nag parce que nag fi ne nii bari na Abdou Aziz, réew mi daa métti métti waay boo xam ne di nga gis nit ku génn dem jënd 2 kilo mburu, nit daw la ngaamu ca.
Xoolal. Maa ngi lay wax lu doy waar.
Mooy lanati?
Président Diomaye mii ak premier ministre mii dañuy ibbi xéewal yi léegi.
Amiin.
Parce que réew boo ci toogee nag ñu liggéey loolu di nga def li nga war a def. Mais réewu Sénégal dafa ànd ak naataange, ànd ak naxante, ànd ak kaf ak nit ñi, réew ak nit ñi. Réew mi du réewu fitna. Gis nga nag fa bëy doon dunde ba saxub sikkin mën naa màgg ba yori lox ba bu ne mbee nga dégg baatam.
dunde
Nit ñi Yàlla lan yaakaar de ak yonent bi ak Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Fa Yàlla newoon ba léegi ba nga fa la nga war bis bu ñëw dina weesu. Dañuy ñaan gudd fan rek, waaye bis bu ñëw jàll. Tabaskeek korite ci yam, kenn yorul kenn ku dul suñu borom. Loolu moom na nga ko bàyyi xel. Fa ndox doon taa boo demee ba léegi fekk fa tepp-tepp. Géwël yi mënuñu leen a xupp ñu ragal, mënuñu leen a xupp ñu arrière. Seen baaxu maam la ñuy def, du ñu wax lu ñaaw, du ñu wax lu bon, waaye wërsëg jaam Yàlla.
Looy tàggatoo ak lan ngay dénk Reug Reug?
Li ma koy dénk daal.
Parce que jàpp ne fii ni benn mbote lay bëree ci yéen, mbote la leen jàppoon.
Waaw, mbote.
Lii booy ñaam yi lii. Lii.
Waaw, xam nga boo naagoo, loo mës a téye boo ko téye.
Ceinture la yor.
Faaw nga naagu.
Ceinture la yor.
Waa, xam nga ceinture bi naar bi defal la ko. Ñun Bass Family mën nañoo xëy mu defaral ñu ceinture.
Ñoo bokkul. Ceinture bu la Bass Family defal ak ceinture bu kii rayante ban takkal ko raay bokkut. Loolu moom bokkut bu ko boole.
Non, ñu ngi koy félicité ci loolu. Di wax ne diggante Pikine ak Thiaroye lu ñaaw xaju fi.
Ceinture la yor.
Nanu ñëw ceinture bi bu ko yoree yow ak moom ngeen ànd ak ceinture ba nale. Suñu Wax moom na bàyyi ba weesu fii.
Champion du monde.
Fi mu nii nekkagul champion du monde.
Ah si.
Non, boo xaaral. Il faut que mu laaleeg Boy Niang ba pare.
Parce que combat bi li mu mën a
Ah waaw.
Parce que combat bi moo mën a déclencher Pikine, moo mën a wàcce Pikine xaw ma.
Moo tax Pikine ñëpp war a booloo. Bokk ndey, bokk baay, ànd ndax Boy Niang talal na ci ñëpp loxo.
Xaritoom.
Talal na ci ñëpp loxo.
Mën naa indi ay mbir.
Waaw, sosu loolu tam parce que diggante Boy Niang ak Eumeu Sène ak Reug Reug ak Eumeu Sène.
Non, xam na loo xam ne su ko nit di xalaat sax day ñaawal mbir. Eumeu Sène fii la juddoo daaru doon doomu Pikine. Nit nag bu la Yàlla dimbalee nga am faneen kër da nga fay dëkki. Eumeu Sène du baadoo la, du nit ku bon, du nit ku soxor.
Doful gina jàpp ko ba rakkam di bëre muy ànd ak kaneen. Loolu munta nekk. Nit nag man ngaa xamanteeg nit. Léeg-léeg nit ñi dañuy gis nit ak nit sax ñu gisante, mais à part bëre, mais nag affaire bi du affaire violence. Ñu taxaw ñu jël affaire boobu bëgg ko copie naan diw nii diw naa. Eumeu Sène nit ku baax la, doful gi na jàpp ko ba rakkam jii di bëre mu ëmb Ama ëmb ñëpp di def la ne.
Parce que contre Sa Thiès pratiquement Boy Niang ko moo ko gagné de.
Waaw, comprendre
Loolu la de ko.
Sa Thiès Boy Niang moo ko gagné.
waa mais lu ci man di doon daal, Eumeu Sène mooy seen kilifa. Dina ànd ak ñoom ci entraînement bi, dina ànd ak ñoom ci lépp. Ñu daan feete suñu victoire ci kàttanu Yàlla.
Te Boy Niang su paree day jox Ama.
Ama pare na bu yàgg. Xam nga Pikine ñun dañ ñoo catu. Làmmiñ yi ku ne di wax. Reporter yi, ñaari reporter yooyu, buur géwal ak kii nu mu joti ak Fadam. Mbalalali ñoom rek mën nañoo um Pikine.
Ñoo jaay Alaaji.
Mbalalali ñooñu war a ba muy buur géwal ak Fadam. Il faut que ñu bàyyi ñu.
Lu leen def.
Li ma gën a metti sama àdduna nag, boo génnee ñu naan la loo bokk ak Fadam, lan laa bokk ak moom?
Yàgg Fadam.
Ah, danañ nuróole.
Non, dañ ma li ma moo tax Yàlla mënoon na maa dimbali bañ maa jox bopp bu rëy. Noonu li kenn mësu koo gis. Foo tourné ñu naan loo bokk ak Fadam te bokk ak moom dara.
Kon ba bëree leen boole.
Noonu bopp bu rëy ñu boole. Barki Serigne Touba.
Mais ab mais Médoune yaa ngi nga dëgg, xam nga loolu man bàyyiwuma ci xel.
Te moom a gën a rëy la sax.
Te ñoom xaw nañoo nuroo ba pare ñuulaay te ñuulaay bi, mais nag afaram yaa ko dàq.
Non, ma Fadam maa ko dàq, mais maanaam ba pare day ba pare wër naan ñun ay doomu baay la.
Ah, dana loo nuroo loo bokk ak moom.
Lan laa bokk ak moom?
Ah.
Fadam na bàyyi Pikine moog buur géwël, ñoom rek mën nañoo um Pikine. Nan nu dimbali ngir Yàlla yàbbi ñu. Xoolal da léegi nga gis ñu commencé naan ni bëgg a jaay làmb, naan Pikine na ngay bëgg a kii, ña ngay bëgg a laa. Ama ak Boy Niang ñoo bokk ndey ak baay.
Loolu am na.
Eumeu Sène mooy seen mag, Sokh Prince ak sunu mbër yi fi nekk.
Prince ndeysaan Prince combat
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Mu ngi jub ci bis bu am solo.
booy bu
Xoolal ci kàttanu Yàlla.
Kat
yaru ndeysaan.
Nit la koo xam ni li ma koy wax rek mooy na xam ni magum Kajoor lay bëreel. Na def nànk rek.
mu ko ragalul te mën a bëre.
Te jox ko cër.
Na ko jox cër. Mais bu ko joxee cër bañ a def yëfu xale, Yàlla mën na ko may ndam. Na def nànk rek. Xale bu baax, xale bu nanguwul entraîné.
Yaru loolu nag.
Di nuyu As Baba mi koy tëggal, doomu Birima Mbay la. Xale bu mën a tëgg. Di wax ni Yàlla na suñu borom defal jàmm Prince, suñu borom may ko mu daan jël bu set wicc. Waaye Sokh Yàlla tamit mayat ko combat bu baax ginnaaw adversaire am Moodu Moodu jina.
Waaw.
Waaw, non du question sàqi la réalité ba tax mu toog bu nit ñi xam lan la, nanu wax lu rafet. Gis nga réew mi damay bëri làmb ji ak yi xew ci àdduna bu mu tax kenn wax loo warta wax, ëllëg nga génn mu doon lu ñaaw.
Loo wax Fadam tout sa xarit sa nuroo wàlle.
Non Fadam, non Yàlla tooñ na ma foofu nag. Xol bu jeex laa ci am. Ngay génn ñu naan la xol am na benn tur buñ koy woowee di ma ko wa daal xoolal ma ne waa man Biram Yaasin, billaahi fu ne man leen man du ma Biram Yaasin.
Ngàtt wata. Biram Yaasin bu lekkul ma ngay naan Biram Yaasin.
Abdou Aziz Géwul bu siluse la, kooku bu lekkul ma ngay naan moo buur géwul. Léegi ñu commencé ibbi seen làmmiñ yi ci Pikine, mbala lala mbala lala mbala lala mbala. Xanaa comme dem nan màkk ngir jëmmi Seydina Mohamed ba ñëw ziyaare yonent bi, ñu ngi leen di ziar, nit ñu baax ngeen. Xanaa seen làmmiñ yi di ngeen ko tëj ci Pikine, catu ngeen Pikine ba Pikine ñàkk li mu ñàkk lépp.
Jërëjëf mbokk yi, mooy waxtaan bi nu seqoon ak Abdou Aziz Ndiaye géwél bu civilisé fii ci Pikine. Waxtaanam da nga ciy jàng lu bari, waxtaanam da nga ciy gis ni personnalité ba tey mi ngi koy dégager. Mu bokk ci koo xam ne dama koy bàyyi xel. Bi may dugg ci communication dama yëkkat suma téléphone laaj ko, mu wax ma ci lu rafet, conseil ma ci. Muy ku ñàkk ki ñaan. Mu def geste boo xam ne du ma ko fàtte ci àdduna. Keroog bu ma tuddee làmb daa ñëw géwél sax saxoo ma fee ci arène nationale. Kenn ku ne di wut lu ma am, moom mu ñëw yëkkati lu mat 10,000 ne ma am, ne ma mayel, tey ñoo la war a jàppale. Ma xam ni fa mu ne woon ma nga fa. Di gërëm ñëpp ñu ñuy bàyyi xel, di gërëm suma xarit, suma doom nday Baye Balla Murit Mbuub. Yàlla na ñëpp am jàmm. Jërë ngeen jëf.
Waaw, Baye Balla moom nit ku baax la ak sunu président Ale Fall Lat Koura di président jeune griot de la banlieue.
Le grand reporter, le grand reporter.
Waaw, le grand reporter. Waaw, Yàlla na ko Yàlla def jàmm.
Xam nga yaa for
Jéeri Ngoone ngi jëm ci le 11.
Waaw, Jéeri Ngoone waa mi ngi jëm ci le 11 Tiken Dia war a ñëw le 11 mai fii ci CICES. Jéeri Ngoone bu mag man li muy def Pare nekk nit ku baax. Ñi ngi ciy woo nag reggae man yëpp, di ci woo waa Pastef ñu ñëw jàppale Jéeri Ngoone, parce que ku xam ki mu indi muy Tiken Jah ci àdduna, buggul kenn koo xam ne day def wàllu violence ci dëkkam. Kon Tiken Jah buy ñëw.
Mais dañ ko interdire woon réew mi.
Waaw, interdit woon réew mi, génne ko, suy ñëw ñépp war nañoo mën a ñëw jàpp ci jàppale Jéeri Ngoone. Di wax ni le 3 mai am na bis bu mu doon waajal ak Youssou Madjiguène, mais li ci Yàlla dogal ñëpp xam nañ ko. Loolu dinañ ko tëggaat. Ku xam Jéeri Ngoone xam ko ci bis bu mag, ku xam Jéeri Ngoone xam ko ci événement. Di nuyu Baye Balla Mbuub, di ko ñaanal jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax di daal ne réew mi jàmm fi xaj. Mais Pikine daal dama bëgg ñu booloo bokk ndey. Di nuyu nag ku baax, ku bëgg réew mi, muy Thierno Ndomba. Nit ku fonk réew mi, nit kooku moom Sénégal moo ko ñor. Képp koo xam ne ñëw nga Sénégal ngir bëgg Sénégal baax, Thierno Ndomba loolu moo ko ñor. Thierno Ndomba nit la koo xam ne l'homme du social la. Kuy wax ci moom lu ñaaw da nga xamul. Barki Seydina Mohamed, nit la koo xam ni lu mu def fàtte na ko, du def lu baax di wanewu. Boo bëggee photom yaa ko jeex ba wut ko, feeñuwul ci dara. Bu sañoon moom Sénégal moo ko ñor. Sénégal réewum teraanga la. Nit bu baaxee doon nit ku baax, da ngay bëgg Sénégal baax. Kon Thierno Ndomba Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ci darajey Seydina Mohamed. Di nuyu ñëpp nag, di wax ni làmb ji ñu teel a ñëw.
Boy Niang Reug Reug.
Boy Niang Reug Reug, Yàlla defal leen jàmm.
Que le meilleur gagne.
Yàlla na Boy Niang daan jël bu set wicc ci darajey Seydina Mohamed ak Cheikh na Cheikh Sadba bi mu yaakaar. Wala ko du maa ne maa yirim may sa xëri mi ci njob. Lu mu lëndëm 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 bukki for bëy. Lu mu lëndëm lu mu lëndëm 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 bukki for bëy. Bala ko du maa ne maay yirim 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 may sa xëri mi ci njob. Addiyaak wayaan loo ci lekk bu rees, sa jom, sa ngor, sa fulla. Mbokkum ndeyum paas, lu mu lëndëm lëndëm bukki for bëy.
Jërëjëf Abdou Aziz aalu na nag lu mu nga
Lu mu lëndëm lëndëm bukki for bëy. Mani naagu wunu, kenn mënuñoo xoxutal, ragalunu.
Ceinture ngeen dajale.
Mani naar bee ko defar, bu ñu xëyee bas defal ñu bas famille sama rakk ji. Lu mu lëndëm lëndëm bukki fër bay. Bala ko du ma ne bàyyi may sa xëri mi ci njob ma daawur ngéwal.
Ay.
Yal na la Yàlla defal jàmm.
Amiin barke.
Ay, Reug Reug am na problème.
Boo est-ce que du Boy Niang moo am problème?
Loolu nga foog.
Damay laaj rek.
Ñàkkul Reug Reug daa am lu Yow de daa mel ne géwalu Reug Reug.
Damay laaj. Damay laaj rek.
Waaw, noonu sa laaj moo xaw a saytaane ko.
Non, damay laaj rek.
Non, laaj bi ngay laaj.
Damay laaj rek.
Te ngay laajal koo xam ne ci moom nga bokk bala ko du ma Yirim may sa xëri mi ci lu mu lëndëm lëndëm bukki fër bay.
Bokkuma fenn, damay laaj.
Ey lu mu lëndëm lëndëm bukki fër bay.